Internet yi, rawatina ñi nga xam ni ñooy ànd ak lii di programme Infos Rewmi, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci xibaar bu doy waar bu jéggi daya, bàyyi ko suñuy nattangoo RFM ni ki tey si suba. Benn waay bu dëkk ca diwaanu Yëmbal, di père de famille boo xamante ni ji dafa am ak njaboot gu jigéen, waaye nag moom da leen dëkk di tëddee saa su ne. Waaye gannaaw ba ko takk der yi tegee loxo, def ci enquête, la mu xamle mooy moom dafa bokk ci benn secte bu nekk ca Nigéria. Te liñ ko xamal nag, digal ko ko mooy il faut mu tëddee doomam yooyu le ndax mu mën a am pouvoir. Loolu nag jural ko loo xamante ni ji tey yaakaar naa ni moo ko yóbbu sa kaso ba. Ci li nga xam ni nag moo jëm ci mbir moomu, nekk na lu yéeme, lu doy waar, tubaab di ko wax inceste. Mu nekk loo xamante ji ci olof da ngay tëdd ak ñoo xamante ji dañ la jige wala sa njaboot. Lii nga xam ne nag waa ji jëf na ko, ba léegi amul kenn koo xamante ni ji mën na ci indi benn leeral lu dul moom mi nga xam ni moom moo koy def. Ci li mu jot a xamle nag, nee na loolu li tax mu koy def dafa tiitoon, ndaxte dañ ko ni sa doom yooyu boo tëddul ak ñoom, ñoom ñëpp dañuy faatu. Mu nekk mbir mu doy waar. Kon dinañ leen toppal xabaar bi ba xam fan lay mujjee.